Dikkati naa waxu maître Moussa Diop bi dee dina mel ni benn jinax gu génn, geneen topp ca. Doo déggaat turu jinax de, beneen rek ngay dégg. Tribune yéene kaay naan man kàddug maître Moussa Diop bi yeneen jiitu woon nañ ko. Libération yéene kaay naan maître Moussa Diop taxawal ci moom, ma xamal la ni dinañ ko présenté ni ki tey procureur. Moom maître Moussa Diop nag ma ngay jokkoor maajoor jokkoor leen digganteem ak enquêteurs yi. Aly Ngouille Ndiaye déglu nañ ko, mu daal di dëggal plainte am, xam leen ni it amul genn document guy mën a tax ñuy exploité jamaa ñu jébbale ko ci réew mi. Directeur des mines ba woon loolee la daal di xamle. Tribune yéene kaay naan man fi mu ne maître mi ngi ci loxol Yàlla, ndax kàddoo mi dellu ci gannaaw benn yoon, xanaa kay dëggal boole kook ay document. Tribune yéene kaay naan kon day fekk si kay ya nga xam ne amoon na fi ji ñaate. Walf naan kon cey aali nguy ku tudd tuddaale ko. Tribune yéene kaay naan kon may ma ma yëgli rek, waxuñu woon fii junniy milliards yoo xam ni Sénégalais yi ñoo ko guqee ci seeni gafa, ñu juróom ko, fukk ko, million ko, jébbal état bu Sénégal, ne ko mbas mi ab tragédie la, faj ci askan wi, dundal ci askan wi, seen dem ak dikk yi ñu leen tere, fexeel ba askan wi duñu yëg coono gi. Waxtu woowee nga xam ne ñi ngi jël mille milliards yi teg ko ci loxol ñenn ñi, ñu naan gaa yaa ngay faatu ci l'hôpital yi, ndax waxtu woowu nag la leen doon nokki loo dafa manqué woon ci réew mi, te ku ne xam na ni wopp gi dafa àndoon ak ñàkkuk nokki gu mitti. Naan leen lay faj mbas mi, lay tax du wàllaate mi ngoogu, jënd leen. Waxtu woowu nga xam ne Sénégalais yi ñi nga doon jëndee masque yi lu cher, waxtu woowu nga xam ne daanaka dund gi dafa taxaw woon ndax mbas mi, waxtu woowu junni milliards lan ni dëxëñ ne ko dërëj rees naam reesul, Yàllaa xam. En tout cas daal dina ñuy xamle ni xaalis boobee dañ ko daal di pàccoo, daal di koy dundee fa Yàllaaxu seen biir. Ñañ ca tuddoon tey jii ñoo gën a nekk ci kanam di wax, di jëf ak ñu leen di sédd ay ndombal tànk. Yéen kaay des média bi naan man contrat d'armement bi jàllu fi, 45 milliards ñu jiñoon ko ministère de l'Environnement, ana xaalis ba muy 6000 milliards yu Petrotim bi jaaru fi. Ana Aliou Sall man ca doon tudd muy El Assane Sall ci yéen kaay bi naan man bul ne muy yem ca neel fourage tous naada dara feeñu fa. Te fi mu ne day mën nañ taxaw di lim ndax jeexul. Scandale yi ci nguuru président Macky Sall mi ngi mel ni tulleeg maale, te ku ko ji ñaate yaa cee jële lu la naqari rek, mel ni xale bu ñu mayul tàngal ngay jooy, waaye ñoom dañuy wéy di doxal. L'Observateur feelu Tribune yéene kaay naan kon bari na ci mbir yoo xam ne mi ngi ci réew mi, kenn saafarawu ko dara. 94 milliards yu Mamour Diallo yi anamu? Hadjibou Soumaré 12 millions d'euros yi mu waxoon jébbal nañ ko Marine Le Pen anamu? Abdoulaye Sow tuuma gin ko tuumaal 100 million ci ay terrain anamu? Fer bu Falémé bi coow la anamu? Yéene kaay bi naan man ay opposant ñoo koy téye rek, def ko arme, di ko jokkoor maa jor jokkoor leen ak nguur gi. Saa buñ leen bëggee kaata dompa daal di yëkkati yooyu la fitna, jiiñ leen, wax leen, buñ ca noppee coow la daal di fay, ñu daal di jàll ci leneen ba jamono neex. Walf Quotidien naan kon kenn du Aly Ngouille Ndiaye. Bari na ci affaire yoo xam ne ñu ngi ko ciy tudd en tant que candidat. Moom Ali tudd nañ ko ci Petrotim, Ali tudd nañ ko ci Jama, Ali tudd nañ ko ci coowal Pologne la, te terewul tey Ali candidat la ngir laaj suñum réew. Le Témoin yéen kaay naan kon candidat boo xam ne mënees na ko bàyyi xel de. Dama ne Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne nag Mame Boye Diao baye boo Amadou Ba day bàyyi leen xel, mbaadu ñoom ñii nag ñoo nar a wasaare yalwaanu Amadou Ba fayal laaxu ni régime parti socialiste nekke woon. Xam nga régime parti socialiste bëreetu Djibo Leyti Ka bu Moustapha Niass bàyyi ko mu dund, moom kay da ko teqaleeg nguur. Niki noonu it président Macky Sall ba mu tàqalikoog Wade, moom ak Idrissa Seck, nguurug Abdoulaye Wade dafa daal di nërmeelu. Tey jii mani la Amadou Ba ndax dina mucc ci fàquk Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mame Boye Diao? 24 heures yéene kaay moom xëy samp laaj ndax la ñu bëggaloon Ousmane Sonko ci mim réew dana ko dal. Yéene kaay bi naan man dafa mel ni nag la ñuy dundoon yàggul dara ay at ci nguuru président Macky Sall, loolee la ñu nar a dundaat ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man dafa mel ni guddal jël moo fi am de, waaye candidature bii nga xam ne ay génération génération ñoo ko daal di boot, yaakaar gi daal di judd ci Sénégal gannaaw dikkuk Ousmane Sonko, loolee mbaadu moom la nguuru président Macky Sall bëgg faagaagal tàbbal géej. Turbine yéene kaay naan kon en tout cas tey jii dees na lettu Ousmane Sonko mbaa firi ko ak lu ci mën a am. Yéene kaay bi naan man ëttu attekaay bu kawe bi daal moo leen nar a tàqale. Coow la nag mooy kañ la leen nar a tàqale. L'Enquête Quotidien naan kon coowal Barthélémy Dias it juddooti na 22 fan ci weeru décembre. Yoon nag war a atte Barthélémy Dias. Réew mi Quotidien naan kon Barthélémy Dias day daanaka benn tànkam mi ngi ci bitti ci mairie bu Ndakaaru. Dakar Times daal di xëy tey ci waa Qatar yi nga xam ne daanaka àdduna wërngal këpp lu fi dox seen loxo nga ca, rawatina réew yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dénduk Afrique. Yéene kaay bi naan man Qatar ab dëkk su ndaw, atu Yàlla sàkk daanaka 200 milliards ci ay dollars réew ma mën koo gox ci suufam. Qatar ci Afrique gii ñu koy tudd ci dossier yu ci mel ni yu opposant sénégalais bi Karim Meïssa Wade, bu président bu Mauritanie bu woon Ould Taya, ca coow la ca Tchad, diggante Al Jazeera ak koppar gi mu am. Qatar mel ni àdduna ni muy doxee ci loxoom la daal di tegu. Laas yéene kaay naan man gendarmerie nationale daal wan na diplomatie bu Sénégal nees doxee xëccoo gi ñu amoon seen digganteeg diplomate yi ci coowal Marie Diagne Sène gi. Yéene kaay bi naan man jeexal.
Agul ndax Marie Diagne Sène tàbbal nañ ko kaso. Tribune yéene kaay naan man booba la leen Aïssata Tall Sall bàyyee yor yoon ci réewum Sénégal. Moom Aïssata Tall Sall, garde des Sceaux, daal dinay dalloo aljuma ji amical bu agent de la justice bu réewum Sénégal, nga xam ne Alioune Sy moo ko jiite. Amical ba naan jaare nañ ca daal di saytu yenn saafara la ñu mën a andi ci réewum Sénégal ba justice mën a dox, ba coowoo yi nga xam ne mi ngi andi ay banku loxo mën a deñ ci réewum Sénégal. Aïssata Tall Sall jël ak ñoom ay engagement yoo xam ne mën naa tax seen bëgg-bëgg yooyee daal di amu saafara. Yéene kaay bi dee média bi naan man Sénégal yi ANSD daal dinay xamle ni 100 boo jël ci Sénégal, 75 amuñu 35 at, waaye 39 yi amaguñu 15 at, muy ndaw yoo xam ne des na leen joyanti, bàyyi leen xel ci réew mi. Anna Emmanuel Diouf ak plateforme bii di Useful Life tàmbali leen ni ki aljuma ji ay conférence yoo xam ne inspiré waaye tam encouragé ndaw yi moom moo ko tax a jug. Ana naan luy xaddiloo ndaw yi ci réewum Sénégal la ñuy bañ, dañ leen di xamal ne li leen mën a jëmloo kanam mi ngi ci seen dënn, nekk ci seen i doole, seen i yoxo, waaye tam mi ngi ci seen i bopp. Jëfandikoo leen ko, déglu ña nga xam ne ñoo leen di wan yoon ngir mën a tegu ci yoon wi. Ci seen conférence ba dees na leen xamal ne ñoom ndaw yi seen dund gi am na njariñ, may ndaw yi fu nu jaaree fëgg seen dënn, xam ne lu ne ci seeni at mën na ko. Maire bu jàmm gën si Kamba bi di xamle la mu mënal maireem, moom maire ba di Cheikh Alioune Badara Bey daal di xamle ni soppi xar kanam jàmm gën si Kambaaw la ñu daal di soobu. Niki noonu daal di nay dem nemmeeku ji chantier unité de production bu pavage ba, saytu liggéeyu maternité Sam-Sam 3, chantier bu école Sam-Sam 3, chantier bu liggéey poste de police bu Sicap Mbao, waaye tam yeesalaat stade municipal ba, pavage bu esplanade ruelle bu DSM ba Médina Fass Mbao. Député maire bi ne ak lu mën a am mënees naa joyanti xar kanamu jàmm gën Sicap Mbao ba dëkk neex fa. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall dëkk neex ci àdduna wërngal këpp la bëgg. Daal dinay xamal OMC fitna gi nga xam ni teg nañ ko diggante kàngam yi ci njaay ak jënd ci àdduna wërngal këpp, waaye tam màngaan gi nin ko najee ci yenn réew yoo xam ne daanaka réew yu ndóoli lañ leen di wooyee, te seeni doom am jafe-jafe ngir mën a génn seeni réew daal di tukki. Tribune yéene kaay naan man Fojeka ba tukki na, fi mu ne ma nga ca Portugal. Ci weeru mars gii ñu war fa dalal geneen forum goo xam ne Paulo Nunes de Almeida ak moom i dani Guèye lañ ca war a sargal. Amadou Diagne njiital Fojeka gi ndiki démb daal di daje ci Portugal googee ak Paulo Vaz, vice président bu association entreprise du Portugal, jébbal ko li nga xam ne tënkoon nañ ko ci forum bi am Ndakaaru, waajalit geneen forum ga nga xam ni fas na yéene daanu ca Portugal googee. Libération yéene kaay naan kon ndekete paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noon. Yéene kaay bi naan man gérant bu station service ba nga xam ne faat nañ ko, ñaar ci pompiste lañ ci def garde à vue, te ñaar ñoo ñee lañ ci taqal ci faatuk Baara Siise mii. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Tekki jot.
Ñu de wóolu nañu la.
Tekki jot na pour tout le monde.
Bu jaaxle woon na sa xel dal.
La coalition Bougane 2024 vous invite à l'investiture de son candidat, le président Bougane Gueye Dany, le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. La coalition Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque.
Nga am danga ñafe ba am ko.
Bougane l'entrepreneur, Bougane le social, Bougane celui qui incarne l'antisystème pour incarner l'espoir des Sénégalais. Ensemble avec le président Bougane Gueye Dany, transformons le Sénégal avec la jeunesse. Tekki jot na, tekki fii ci Sénégal mën na nekk. Bougane Gueye va dévoiler les 24 grands axes prioritaires pour transformer le Sénégal. Ce sera le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024.
Sol nga sa dàll dugg ci réew mi.
Vous êtes sympathisant de Gëm sa bopp. Venez accompagner le président Bougane sur la route du palais présidentiel. Gëm sa bopp avec Bougane 2024, tekki jot na. Yërmande ak liggéey pour tekki 2024.
Bëgg nga say doomi réew.
Ku ci bëgg am bépp information wala rejoindre, c'est le 77 450 70 25 ou le 77 637 29 53.
Jar nga jox réew.
Rendez-vous
Bi 16 décembre lay doon ci place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024. Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque, au cœur de Dakar.
Bougane taalub Yàlla la fu waay tollu di.